Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di suivre seen bii di Karbala Niang TV. Ñu ngi leen nuyuwaat baax baax ci seen émission bii di Karbala Santé, di leen présenté établissement Niangène Plante, di indi seen pharmacie bii di Karbala Plante Niangène. Tey nag moom waxtaanuñ ci wàllu tawat yi, ñu ngi waxtaan ci wàllu meññeef yi, fruit bii di xaal, di fruit boo xamante ne bu am solo la lool sax. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci ay njëriñam, ndax xañ na jombut bu commencé wute wàcc ci dëkk bi léegi tey mu commencé ñëw, ndax toll nañ ci jamonoom. Mu doon fruit boo xam ne warees na koo farataal lool, fonk ko lool sax ci di ko lekk, ndax neex na lool. Waaye nag lim làmboo ci njariñ dafa jéggi dayoo. Bokk na ci rek maanaam ne xaal ki nga xamante ni da koy jëfandikoo maanaam du manqué ndox. Bu fekkoon dafa manqué ndox di jëfandikoo xaal rek, dana ko dolli ndox mu doy sëkk. Te manqué ndox, mbokk yi, ku ne xam na ne baaxul, ndax day waral yaram bu ñaaw lool sax, yaram mu mel luy furi, day ay xub ak yeneen, wala muy ras. Ba tey ki nga xam ne day jëfandikoo xaal dana ko jural ay ferñeent yoo xamante ni am na ci xaal, maanaam dana ko jural ci yaram ay soldaar yoo xam ne dañuy xeex jàngoro ju doy waar jii di cancer, rawatina cancer bii di prostate. Boobu moom ci la gën a yéem. Ki nga xam ne am na ko ba noppi di jëfandikoo xaal sax da koy saafara, da koy kii ba dootu am doole dara. Bu fekkee amu ko it di jëfandikoo xaal, soldaar yi mu koy jural ñooy xeex ba jàngoro jooju di ñëw ci yaramam. Kon loolu dong jar na nit ñi di ko jëfandikoo. Ba tey bokk na ci am na yeneen xeeti soldaar yu mu lay jural, yeneen ferñeent yoo xam am na ci xaal moom, yoo xamante ni nit ki koy jëfandikoo day dëgëral sidit, ay siditam day dëgër, ay siditam day dëgër. Te sidit nag moom, mbokk yi, mooy doomu aadama. Ba tey dina ko jural yeneen xeeti soldaar yoo xam ne it day aar yaramam ba du gaaw a màggat. Kon ba tey daanaka booy xool liñ waxagun yëpp daanaka lu ci ëpp benn, ndax fi mu lay juralee sidit gu dëgër, sidit mooy doomu aadama, ndax mooy taxaw, mooy def leneen ak leneen. Aar gim lay aar ba doo gaaw a màggat bokk na ci comme loolu ñu waxoon sànq, maanaam sa boole sa der bi day rafet, moom ki am day jëfandikoo xaal. Ba tey it jëmmi xeet ak xet, nit ki xam dafa am xet, bu dee jël xotti xaal yooyu nga xamante ni lekk nañ ko ba noppi, maanaam xotti yu vert yi, mu jël ko daggate ko, baxal ko ba mu ñor, mu segg ko, jël ndox moom di ko sangoo, day dindi xetu yaram. Comme am ñoo xam dañuy amu xet goo xam ne ñoom seen bopp duñ xam lu mu doon, moom da koy dindi. Ba tey it xaal ci boppam day may kàttan. Kon bu ñu la day dëgëral sidit, bu ñu la day may kàttan, di nga ko war a nangu. Bu fekkee dañ ne la it ba tey day dolli ndox, di taaral yaram, bu ñu la day tee màggat nit, dana ko nangu, ndax nit ki dina boo ko jëfandikoo doo gaaw màggat, mooy waral sa der bi di rafet, peau bi rafet normal, ndax dëgg am yax yi dëgër, sidit yi dëgër. Wàllu may kàttan woowu nag xam naa danañ leen ko am luñ ko leer, ndax leer gi sax li ko war a dëgg-dëgg mooy dañoo déggoon jamono yi ci ginnaaw ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, di ko nit ñi xam, mu am xam wax dëgg yàlla di wax wax jaan am solo, am lu mu ci joxe woon ci wàllum jëmmi xaal, nga nal ko jël ndox mi noonu def ci lu mel ni citron, limon, di ko naan, maam comme wàllu woowu. Loolu nag li nga xamante ne dañ leen ko ci jox mooy genn laabiire, mooy koo xamante ni benn soxna nga am dee ko moytu, benn soxna boo ko yoree dee ko moytu. Am na jigéen ñoo xamante xeet yenn ñoom ñoo koy defal seen borom kër, waaye koo ci xamante ne yow sa borom kër ci yow dong la yem, yow dong la am, te wóoloo sa bopp lool, dee ko moytu, ndax boo ko defee jox ko rek, ah, liñ ci doon sàkku mën nga cee am leneen loo xam du la neex de moom. Waaw, ndax maanaam xaal moom, jus xaal ak limon, ah, man duma conseil benn borom soxna mu di ko jël de. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla defal jàmm, xéewal ak mucc ak tawféex.
Ñu dolli leen ci benn mbuñaa, mooy jëmmi xaal ci boppam. Boo jëlee xaal bi nga bind ci kaw xaal bi alam tara kayfa faala rabbuka ba saar wi jeex. Bu fekkee da nga am sa kër wala pàkk wala nangam foo xamante ni ay xeeti rabak ay yooyu nangam wala ay def-def yooyu noonu dafa am, wala nga njort ko fa, da nga ñëw ba digg kër gi da nga dóor ko fa mu toj, nga bàyyi ko fa dem, jël sa nga koy tonni. Waaw, xam naa foofu nag moom ku sancagul wala ku tabaxagul ci moom lay gën a yomb. Waaw kay, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla sàmm te joxoñ mayu ak jaamu te nanguñu ko. Wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waahid.